Salaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, may ñu fajub xaajo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naa di ñaan ngeen gën a abonné, incha Allah, pour liggéey bi gën a jëm kanam, macha Allah. Waa di wax ni ñu ngi sant bu baax a baax si topp gi ngeen ñi topp ak tamit woote woo ngeen ñi woo di ñu gërëm. Wax dëgg Yàlla si xam-xam yi nga xamante ne ñu ko fi joxe, loolu nag jaamu Yàlla la. Waaye ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di wax ne bëgg nit ñi njëriñu rek moo ñu tax a jóg, incha Allah. Waaw, ndaxte jamono ji métti na lool, incha Allah. Waaw, di wax ne képp ku bëgg listixaar rek, incha Allah, waa ñu xool la say mbir, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ni maa xaaba man istiqaara. Waaw, maanaam nit ki du perte mukk fekk balaa moo dugg si biir dina ko xool, moo xam sëy la wala liggéey la wala tukki wala ak lu munti doon daal, da nga ko war a xool ndax jig na la wala jigu la, wala da nga ci am ndam wala doo ci am ndam, yan sarax la laaj. Waaw, loolu am na solo lool. Moo tax mag ñi dañ dem xool lépp. Mag ñi moo tax seen mbir duñ ci am, duñ am jafe-jafe seeni mbir, parce que dañ koy xool. Waaw, lu ci xew ñu xam ko. Waaw, am nañ yoonu listixaar yu wër yi nga xamante ne képp kun ko defal, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, sa mbir dinañ la wax li nekk sa mbir yëpp, incha Allah. Am nañ tamit seet yi nga xamante ne seeti jooni jooni la bu naan ramlu, doon seet bu am solo lool lool lool, macha Allah. Waaw, problème couple tamit, incha Allah, képp ku am, moo xam jëkkër ak jabar nekk ci sëy, ay jafe-jafe di ci am, mun na doon yàq-yàq si ñi nga xamante ne bëggul mbokk, bëggul diggante bi, mun na doon tamit wàllum rab da koy def. Am na jëkkër jabar yi nga xamante ne duñ laale. Waaw, wala góor bi nga xamante ne sa jëkkër, sa jabar déglu la, wala jigéen bi nga xamante ne sa jëkkër amul si yow yërmande, du la lijjanti, du la faale, jox ñeneen sax moo ko gënal jox la. Waaw, loolu am nañ si yoon wu gaaw bi nga xamante ne képp kuñ ko defal, incha Allah, wala nga nekk ak sa patron, incha Allah, bàyyi wala xel, dimbale la. Waaw, képp daal, lépp luy boole nit daal, incha Allah, yoon nañ ci secret yu wër yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy digal ay nit te ñu ngi koy gis, incha Allah, te mu dëppoo alxuraan ak sunna. Leen daal leen du def mooy yàq diggante, loolu moom duñ ko def, dara jaruluñu ko nag. Mais li nga xamante ne mooy boole ay nit ngir Yàlla tax, di leen ko def, incha Allah rabbi. Du noot nit tamit pour mu jox nit farfos. Waaw, li nga xamante ne nag lu tegu ci yoon, loolu la ñuy def, incha Allah. Diggante bu am problème daal, incha Allah, loolu moom am nañ ci yoon bu wër bi nga xamante ne def nañ ko, defati ko, di ci am ndam, incha Allah. Wàllum tële nag moom am nañ ci yoon wu gaaw bi nga xamante ne képp kuñ ko liggéeyal, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la dimbale, da nga jotaat sa ngóor, incha Allah. Waaw, jamono ji xale ndaw ngay gis ñu koy jàmbat nag, am na tamit ay mag, incha Allah. Képp kuñ ciy jëflante, bu soobee Yàlla, waaw, li ñuy liggéey ginaar lay àndal, incha Allah. Buñ ko kiyee ba nga jot ci saafara bi, incha Allah, buñ ko liggéey ba nga jot ci saafara bi, ginaar nga koy boole, incha Allah, nga lekk ginaar bi ba mu jeex. Wallahi, wàllum kàttan moom leneen ngay jàmbat ba mu des kàttan, incha Allah, da nga ko am ba doyal, incha Allah, te amul benn effet secondaire, nekkul sunguf, nekkul leen, alxuraan la. Ñun moom lépp lu ñuy liggéey ci alxuraan lañ koy teg, te wóolu neen alxuraan, ndax maa faratnaa fi kitaabi min shay'in, maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Kon alxuraan bàyyiwul leen. Waaw, kon nag lépp lu ñuy wuute rek nañ ko wuti ci alxuraan. Waaw, incha Allah, Yàlla fu ñu ijaaba, incha Allah. Numéro bi moo ngi noonu: 78 468 33 61. Adresse bi maa ngi si Kambaaw, si wetu terrain basket bi, incha Allah. Ku ñu woo dañu jot, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.